Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen, rawatina ñuy safoo chaîne bi te di ko topp saa yu nekk. Di leen ziyaara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubaraka. Nañ leen koy faral di defe rek ci ay tegtal yi ñu leen di faral di leen jox ngir baaxe leen ko, ak loo xam ne léeg-léeg di ngeen koy mënal defal seen bopp te muy njariñ. Tey nag dañ leen indil aw yoon ci kun fayakun, woo xam ne nag lu am solo la ci faju aajo, ci agit teggi jaaxle. Soo ko dee faral di ko def, Yàlla mën na la ca ubbil ay bunt, incha Allah. Xam nga ne kun 70 la, fayakun 166, fayakun 166. Jàpp laa ilaha illallah, ñoom ñaar boo leen boole mu jox la 236. Ñaari baat yi nag day ñaari baat yoo xam ne yu am solo la, suñ boroom lam ci daxin moom rek a ko xam. Lu am solo la, ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mu daal di nekk. Léegi nag dafa am noo koy liggéey ci fatiha ak ci salaatul fatiha, waaye nag doo def 236 yi, maanaam ci araf yi nga koy liggéey. Masalan keef xam nga 70 la, nuun xam nga 50 la, loolu mooy kun gi. Boo noppee nga ñëw ci faa gi, fayakun gi, faa gi xam nga 80 la, yaa gi xam nga 10 la, keef ak fayakun gi xam nga 20 la, waaw gi 6 la, nuun gi xam nga 50 la. Léegi danga koy jël par araf. Léegi boo defee istixfaar, salaatul fatiha, def say naafila ba noppi nag, boo ko mënee def lu ñuy tudde njël, waxtu njël, ndax waxtu woowu dafa bokk ci waxtu yi nangu ñaan. Njël boo koy xool mooy ay 4 heures jëm 5 heures ci jamono ji. Boo jugee ba da ko def nag, ngay jàpp ba sell, sol yére yu laab, barab bi laab, nga laal laj ko lañ bu neex, ndax ña fay teew te doo leen gis ci ay malaayika ak jinne, ay jullit ak yeneen, xet googu dafay baax ci ñoom. Dangay def fatiha 20, dangay ñëw ci kun nga def fatiha 20, nga ñëw ci noon gi def 50, nga ñëw ci fayakoon nga def ci faa gi 80 fatiha, yaa gi nga def 10 fatiha, keef gi nga def 20 fatiha, waaw gi nga def 6 fatiha, noon gi nga def 50 fatiha. Boo noppee nga ñaan sa aajo. Nga ñëwaat ci salaatul fatih, nga ñëw ci keef gi nga def 20 salaatul fatih, noon gi nga def 50 salaatul fatih, nga ñëw ci fayakun gi, faa gi nga def 80 salaatul fatih, yaa gi nga def 10 salaatul fatih, keef gi nga def 20 salaatul fatih, waaw gi nga def 6 salaatul fatih, noon gi nga def 50 salaatul fatih. Bu ko defee nga daal di ñaan sa soxla. Lii daal boo ko tegalee ay fan ci sa aajo, incha Allah, wala ci sa jaaxle, suñ borom dana ko teggi, dana la won ay buntu it yoo xam ne boo ci jaaree dana tegg ko ci barke Alxuraan ak ci barke secret yi. Lii nag lu wér la, loo xam ne ñaare boo ko defee, incha Allah, danga ci am lu leer. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci may leen secret kun fayakun, aw yoon ci kun fayakun, ngir baaxe leen ko.
Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.